Gis ngeen ko, mi ngi noonu ànd ak sëñ Baba, sëñ Mbay Si Abdou ak Pape Youssoufa ngi noonu, maam Ousmane bu suñu wër ju sëñ Habib moo mi ngi noonu. Gisagu leen, gisu leen ko.
Ah non, ñoom.
Ah, gars yi neen dañ ko bëgg a gis fi. Ah, non, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Sëriñ baa ngi noonu. Gis ngeen ci bëgg discrétion, jàpp ni woote ñëpp ñëw mënoon na ko, waaye bu nee bu nu julli ji, bu nu wasifa ji, bu nu def dara, woote ñëw dootul bu dëppoog la nga xam moom la bëggoon. Sëriñ baa ngi noonu. Fii mu ñëw nag, am na fa lu daw yaram lu fi nekk, ndax dama koy seedeel ki nga xam mooy Cheikh Sarr. Ña fa nekk di liggéey, di ay journal yeeg ñeneen ñi fay liggéey, ñoo dajale seen doole ca lan leen di fay par bis, jébal ko sëriñ bi ni ko mooy suñu participation ci jumaa ji. Kon ñii ko def noonu am na nu mérite. Waaye sëriñ bi lii mu def ñëpp la sagal. Gis nga ko noonu ci bëgg rek lépp jaar ci yoon. Xam naa ni ñi dige ñëpp te ñëwagunu, bu ñu gisee sëñ bi fii war nañoo indi seen dige. Waaw, góor gu baax gi ànd ak rakam yu baax yi ak njabootam gi ñëw fii, nga dige lu tooy xëpp te defoo ci dara, loolu ëpp naa def. Ku dige na nga ñëw.